Tabarakallahu mbokk yi, ñu dellu si continuer ak yéen fàttalente sunu téere bi ñuy wax Muqaddima al Izziya. Mu mel ni sun bind bi paase gisoon nan ci yi nga xam ni mooy nodd ak liqaam. Insha allahu tey ñuy jàng faratay julli. Mu ni faslun faraidu salaati 14. Moom nee na faratay julli 14 farata la. Waaye 14 yooyu mooy bu fekkee yow kenn yaay julli. Bu dee da ngay julli ànd ak imam, day mat 16 farata, day am ñaar yu ci dolleeku. Bu ko defee nag 16 farata yooyu, boo demee ci téere yi ci kanam, ku mel ni Siraaju Saalik nee na jullik farata goo gis goo xam ni jullik ñeenti rakka la, am na 80 farata. Bu dee jullik ñett am 60 farata. Bu dee jullik ñaar am 40 farata. Waaye yooyu yépp nag moom lan tënk ci 16. Suñ ko tinkee nag ci lay dooga mat loolu. Fa tabarakallah. Mu ni al ula bi jëkk ci farata yi nag takbiratul ihram, mooy kàbbar bi nga xam ni moom ngay duggee ci julli gi, ñu koy tuddee kàbbaru armal. Li tax ñu tuddee ko kàbbaru armal nag mooy boo xasee kàbbar lépp xaraam na ci yow, lu dul julli rekk xaraam na ci yow, lekk ak naan ak wax ak gestoog yu demee noonu, yooyu yépp xaraam na. Moo tax ñu tuddee ko kàbbaru armal. Li kulli musallin, ci képp kuy julli nag war nga ko def. Wa lafsuha, baatu kàbbar amar, allahu akbar, mooy allahu akbar, min xayri isbaaxil baa, ci lu dul ngay reggal baagi nag. Allahu akbar déedéet, allahu akbar moom ngay wax. Wala yujzi'u du doy xayraha budul moom. Allahu ahaz, yooyu yëpp Yàlla màgg na lay firi. Allahu jalilun, Yàlla aji màgg la, waaye mënoo koo wax ci julli. Allahu akbar rek nga mën a wax. Beneen baat boo utiliser bu dul allahu akbar, sa kàbbar armal googu baaxut. In kaana yuxsinu al arabiya, mooy bu fekkee ni kiy julli man na arab. Amaa nag man laa yuxsinuha, koo xam ne déggul arab nag, fa xiila wax nañ ni yadxulu day dugg ci julli bi niyatin ci yéene, waaye duuna ajamiya, du wax olof, du wax beneen lang. Loolu la ñenn ñi wax, nee na day dugg ci julli gi yéene rek démarré, comme ko déggul arab ba mën a wax allahu akbar. Am ñeneen ñu ni déedéet, wa xiila am ñu ni yadxulu bi luxatihi, dafay dugg ci julli gi ak làng ba mu déggee. Bu fekkee déggu arab ci dégg olof, man nga dugg ci julli gi Yàlla aji màgg la, daal di commencé sa julli. Tabarakallah. Asaaniyatu ñaareel ba, ñaareel farata bi, An niyatu mooy yéene, bi an yaqsida bi qalbihi adduxula fi salaa, mooy nga yéene ci jublu ci sa xol dugg ci julli gi, fi salaatil muayyana, ci julli yun ràññee. Wa takku yakunu qasduhu muqaarin nag li laf si takbir. Dañoo bëgg temps bi ngay am intention dugg ci biir julli gi, nga lënkale ko, liyee ko ak kabaru armal bi, moo mën a añ mu bañ a am distance. Am na ñoo xam ne bu amee distance rek baaxut, waaye am na ñu wax itam bu fekkee ni distance bi yàggul baax na. Exemple, nga ni maa ngi yéene julli rek daal ni allahu akbar. Yéene nag du lu ni wax, lu ni fas ci xol la. Mu ne wala yalzamuhu, du ko war nag, ataarudu fi niyatihi li adami rakaat. Sooy julli jëru ngay gaaral yéene rakaa yi. Soo ne maa ngi fas yéene julli tusbaar, ñépp xam na ni tusbaar ñeenti rakaa la, kon jëratul nga naa maa ngi fas yéene julli tusbaar ñeenti rakaa, déedéet. Nawaytu an usalli salaata suhri wala salaata asri, maa ngi fas yéene julli tusbaar, daal di kabar. Bu fekkee nag kuy nangu la, kuy jottali, dañuy bëgg mu kàbbar kàbbar armalam ba pare, wala mu yëkkati jottali gi doog a kàbbar armal, ndax dafa war a yéene. Waaye bu fekkee ni imaam day jiite, nga bëgg a jottali ci kaw, daal di yëkkati allahu akbar, yéene ga mën naa bañ a dugg. Kon li gën mooy waxal allahu akbar, nit ñi xam ne ni démarré ga, yow nga yéene nag kàbbar ndànk. Loolu sew-sew la. Assaalisatu, ñetteelu farata ci julli, xiraatul fatixati ala al imam wal faddi bi zalil mujam, mooy jàng fatihatul kitaab bam jeex ci bépp imam bu jiite ak képp koo xam ne kenn kuy julli nga, al munfarid, kenn kuy julli. Bu fekkee nag danga topp ci imam jàng farata, fatiha du farata ci yow. Bu la neexee nag nga def ko bu dee ci julli béral. Amma bu dee ci julli yelu nag, donte imam la laa jiite, danga war a jàng fatiha. Soo ko jàngul it du tee mu baax, ndax dañuy wax ni xiraatul imaami xiraatun lil ma'mum. Njàngu imam mën na yóbbaale njàngu, moo yóbbaale njàngu maamum. Arrabia, ñeenteel ba ci farata yi, alxiyaamu lil ihram, mooy taxaw ngir kàbbar armal bi. Taxawaay bi farata la, waaye bu fekkee ni mënoo taxaw, toog mooy sa farata, kon toogaay bi farata jooju day mujj soppeeku. Amma bu fekkee mën nga taxaw nag, donte say tànk moo nanguwul pour nga taxaw julli, wala nanguwul nga mën a toog ba nga xam ni yow sooy julli ci sees ngay toog wala fu kawe ngay toog, mais mën ngaa taxaw. Kon su kàbbar armal jotee, da ngay jug taxaw kàbbar armal doog a toog. En même temps boo mënee taxaw tamit, da ngay taxaw jàng fatiha, ndax fatiha bi tamit taxaw ko jàng ko farata la. Moo tax mu ni alxiyaamu lil ihram wa li xiraatil fatiha, taxaw jàng fatiha, taxaw kàbbar armal, ñaar yooyu farata la. Bu fekkee ni sujjuut nga mënul, ci sees nga toog di julli ca mën ngaa taxaw, kon da ngay jug taxaw kàbbar armal, taxaw jàng fatiha, ruko, siggi ci ruko, doog a toog nag junj sujjuut bi. Waaw, bu fekkee ni nag mënoo toog ci kaw, ci suuf nga mën a toog nag, bu boobaa ci ngay doog a mën a toog kàbbar. Waaye bu fekkee mën nga taxaw rek daa di toog kàbbar, sa jullit wér. Da ngay gis nit ñi yenn saa yi koo xam ne këram la doxee ba ñëw ci jàkk ji, toog ci seesam ni day julli, loolu mënta nekk. Ndax yow mi doxee sa kër ba ñëw, am nga kartanu taxaw jàng kaabar armal, am nga taxaw kartanu taxaw jàng fatiha. Ñu bàyyi ci xel fa tabarakallah. Ah, ñu yem ko foofu incha allahu ba beneen.